Yoo xamante ni fas yéene nañoo ñëw ànd ceeg yéen. Khalil TV di Pan African TV bi nga xam ne, mbokk yi, moo leen
Jërëjëf mbokk yi, su ko defee rek dañ leen di nuyuwaat, di leen bëggee, joxati leen seen wàccuwaay lu bëri lool. Xalilu Laay xaritu Yàlla gi mooy ñëw, mbokk yi, ci seen télévision bi nga xam ne mooy Khalil TV, di télévision askan wi, Pan African TV. Mbokk yi, tey ñu fas yéene ñëwaat ak yéen ci li nga xam ne mooy taxaw seetlu ci li nga xam ne moom mooy njàngatu bis bi. Bëgg nañoo waxtaane nag ki nga xam ne mooy son excellence président Diomaye Diakhar Faye ci Mbuur gële nga xam ne demoon na fa ca école boobu nga xam ne moom mooy lycée wala sax sa école Demba Diop boobee nga xamante ni rek foofee la jaar ci wàllum njàngam. Mu mel ni demoon na fa tey ci wàllum set setal gi nga xamante ni bi mooy juróomeelu édition bi. Mu mel ni ki nag jataay bu amoon solo la. Bëgg nañ cee ñëw ak yéen ci li nga xam ne moom mooy yaatal, waaye bëgg nañoo ñëw ak yéen tamit ci li nga xamante ni rek moom mooy kujje gi ak seen taxawaay ak élection yi nga xam ne ñu ngi koy dëgmal, waaye itamit yenn ci yi nga xam ne rek ay actualité la tamit ci li nga xamante ni moom mooy bis bi wala semaine bi. Mbokk yi, yëpp dañu ko bëgg a ñëw ñu waxtaane ko suñu diggante ñun ak yéen. Di wax rek ni wéy leen di continuer di abonné ci Khalil TV. Xalilu Laay xaritu Yàlla gi mooy leen di nuyu, di leen kontaane, di jaajëfal nag suñu mbokki internet yëpp nag, di leen si jaajëfal baax a baax. Beneen yoon mbokk yi, tey niñ leen ko waxee, dañoo fas yéene ñëw ànd ak président Diomaye Diakhar Faye, son excellence, fële ca Mbour. Demoon na fa tey, mu nekkoon nag jataay bu am solo, jataay boo xamante ni ay rencontre yu bari amoon na fa. Bokk na ci ay collègues am yi nga xam ne ñoom la dafa ndooloon école ci jamono boobu noonu, yenn ci ay professeurs yi nga xamante ni ñoo ko jàngal. Mu mel ni ki tamit jaar-jaariñ bu am solo la. Waaye li ci gën a amati solo bokk na ci ndaje yooyu nga xam ni, wala ndaje moom nga xam ni sax amoon na ko ak ñi nga xam ni ñoom ñooy xale yi di tuut tànk yi nga xam ne dañoo toll ci am njàng. Ay laajte ak ay tontu doxoon na seen diggante ñoom ak ki nga xam ne mooy président Diomaye Diakhar Faye. Mu nekk nag ay laajte yu am solo, jugee nag ci ay ndaw yoo xam ne yu yaakaaru lañ. Laajte yi bokk na ci lu jëm ci wàllum mbëkk mi, bokk na ci lu jëm ci wàllum li nga xamante ni moom mooy ay valeur. Waaye dañuy ñëw gum ci li nga xamante ni moom mooy mbëkk mi balaa ñuy ñëw ci valeur yi ak discours ba am solo bi nga xam ne président def na ko fa. Mu mel ni ki buñ xoolee, gis nañ ne mbëkk mi nekk na loo xam ni lu jaaxal Afrique la, waaye lu jaaxal àdduna bi la, waaye lu jaaxal tamit Sénégal la. Rawatina ci foofee sa Mbuur nga xam ne bu yàggul rek catastrophe googee rëy googee xew na fa, muy gaal googu nga xamante ni 30 quelques personnes ñoom ñooy ñi nga xamante ni ñoom ñoo faatu ci li nga xam ne mooy gaal googu, ba daanaka toll ci noo xam ni neexut a xool. Kon Mbuur nekk na benn point de départ boo xam ni bëri na lu fay jugee di dem ci mbëkk mi, waaye bëri na tamit lu leen musiba wala ak alkande gi di dikkal, mooy ne lu si ëpp ci seeni doom dinañuy faral di des ci li nga xam ne moom mooy mbëkk moom. Kon suñ demee ba gis ay xale yu ndaw ñuy jàkkaarloo président de la république di ko laaj lan mooy xalaatam ak pexem ci li nga xam ne moo jëm ci wàllum mbënd mi, laajte bu am solo la. Muy laajte boo xam ne nag yaakaar loolu na lool, waaye dal na xel tamit lool. Mu yaakaar boo xam ne tamit parents yi di way juru ñi nga xam ne ñoom ñooy élèves yi war nañu ko bàyyi xel bu baax a baax, waaye way juru ñi nga xam ne ñoom ñooy xale yi en général war nañu ko mën a bàyyi xel bu baax a baax, te xam ne xale yi dañ leen a war a jëmba tàggat leen ci li nga xamante ni mooy ay gis-gis yu xóot, gis-gis yu fort, ay gis-gis yu sori. Loolu dafa nekk loo xam ni lu am solo la. Waaye président de la république tontu leen ci tontu bu mucc ayib tamit, muy tontu bu mat sëkk nag te am solo lool. Waaye gis nañ ne tamit am na lu fa jugee tamit ci laajte yi jëm ci wàllum valeur googu nga xam ne jamono ji lu waay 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 mën a wax doo ko mën a desal benn yoon. Te gëm naa ne nit ñi war nañoo mën a gën a continuer di ci wax, ndax valeur di ay jikko yu rafet yooyu nga xam ne jamono ji nekk na lu xaw a tumuranke ci Sénégal. Nga xam ne des fois da ngay gis nit mu jëfin jëfin boo xam ni, wala mu waxin waxin boo xam ni, wala mu defin defin boo xam ne après da ngay laajte kii kan la, kii ndax am na fu mu yaroo, ndax kii génne na ci kër wala déet. Rawatina ci sax ci fi ñu koy gën a bàyyi xel, ay kilifa, ay magum Yàlla jëm nga xam ni séntu woon nañu laneen ci ñoom lu dul ay façon doxalin yoo xam ni rafetlu wuñu ko. Dañ koy faral di gis ci ñoom, waaye sax itam buñ nee ba ci langue politique gi da nga koy faral di gis. Mu doon nag ay mbir yu bari yoo xam ni jaaxal na ñu bari, waaye ñu bari tamit dañ ciy faral di samp laaj, di laajte fan la valeur yi nekk, ana li ñu doone woon suñu maam yi, ana li ñu suñu maam yi tabaxee woon, ana lu ñu suñu maam yi jàngaloon, ana lu ñu suñu maam yi yare woon ci gore, ci tabe, ci maandu, Ci doylu, ci gëm sa bopp, ci dëggu, bañ a fen, ci am worma, am ay teggin, am kersa, ama am solo la ci maanaam dafa ay jikko. Te yaakaar naa tamit président tontu yi mu ci tontu am na solo, waaye tamit lim leen nettali ci li nga xam ne mooy jaar-jaar ñam nekk na lu am solo. Ci tamit li nga xamante ni moom mooy war a sàkku li nga xam ne mooy xam-xam, loolu it bokk na ci loo xam ne lu am solo la, muy tontu bu jógee ci président de la République. Xamal na leen tamit li nga xam ne moom mooy gëm sa bopp ni mu amee solo, ndax école boobu nga xam ne foofu la jaar moom, maanaam ñoom ñi fa nekk jamono ji di tout tànki élèves yi, ku ci nekk war ngaa am ngëm-ngëmu ne ëllëg war ngaa mën a nekk président de la République, waaye war ngaa mën a nekk premier ministre, wala war ngaa mën a nekk li nga xam ne moom mooy ministre wala directeur wala ndombal tànk yi gën a kawe. Loolu nag ngëm-ngëm moo koy maye, te ngëm-ngëm moo fa yóbbu doomu aadama yi. Te njàngale moom gis nañu président de la République tontu na ci tontu yu am solo, waaye itamit xamal xale yi seen jaar-jaariñ, wala sax xamal leen moom jaar-jaariñam ci école boobu ak ngëm-ngëm yi mu amoon ak vision bi mu amoon. Loolu dafa bokk ci loo xamante ni lu am solo la. Kon mu mel ni kon jikko yooyu dafa bokk ci loo xam ni suñu mag ñi dañu ko baaxee woon, yar ñu ci, tàggat ñu ci, muy ay jikko yoo xam ni même bi fi islam ñëwagut, bi fi islam duggee, dafa gërëm li nga xam ne mooy jikko yooyu, ndax jikko la yoo xamante ni munta ñàkk ci doomu aadama bi. Te yonentu Yàlla Muhammad jàngal nañu jikko yooyu noonu, muy jub, maandu, doylu, tabe, bëgg nit ñi, am yërmande, am sutura, am ay teggin, et cetera. Soo ko toppee du jeex. Yu yëpp nekk loo xam ne lu am solo la, loo xam ni kenn ku ci nekk ci ñun war na ko mën a bàyyi xel, def ko ci li nga xamante mooy boppam, te xam ni nit ki dañ ko war a xoole ay bët yu rafet, maanaam bët yoo xamante ni bët yu am solo la, muy bët yoo xam ne ku la ko xoolee dina la naw ndax sa jikko, dina la bëgg ndax sa jikko, waaye dina la maanaam di nga ko doyloo, di nga ko doyloo ndax ay jikkoom ak ay doxinam. Yu yëpp dafa bokk ci xam lu am solo la. Kon mu mel ni kon ndaje bi nga xam ne fu am na foofee ca Mbuur, président de la République nekk na ndaje mu am solo, ndaje moo xam ne nag njàngat lu baree bari daf cee nekk. Waaye tamit ñu gisaat ne ay collègues am yi nga xam ne nekkoon na woon ak ñoom foofu noonu ci école bi, ngeen ko déggee ci waxam yooyu. Xam naa du ñu def leen sax, dañuy dem rek ñu ànd ñu dem déglu ci lenn ci waxtaan boobu. Su ko defee buñ ci jugee rek ñu continuer waat li nga xam ne mooy waxtaan.
Li may njëkk a fàttali mooy bi ma gisee gis sama jabar yu ñaaw yooyu ma nekkoon seen kër, sama kër tante, di fa jàngi. Mu fàttali ma ne ñu bari ñu jàng tey ba doon dara, tooguñu seen kër jàng ba seen njàng jeex. Ñu ci bari am na fu ñu jaar, ku leen yoroon, ku doon xañ sax souvent seen njaboot pour jox leen. Donc nañu tout le temps fàttaliku ci kër yooyu ñu jaar ak lu fa mën di xew. Nit fu mu nekk dina am lu la metti ak lu la neex, mais ñuy jàpp toujours lu la fa neex ak sacrifice yu ñooñu def pour téye la fa, même bu dee benn fan la, parce que valeur de solidarité boobu dafa bokk ci lu structurer la société sénégalaise. Ñu koy fàttaliku bu baax, c'est important. Waaye gis naa fi tamit samay xarit ñoo xamante ne ñoo jàngandoo, ñëpp laa xamee nag, te ñëpp laa mën a jaar seen tur tamit, donte nuyontum ak ñoom, wéet ak ñoom, waxtaan ak ñoom, nañ xam ne maa ngi leen di bëgg bu baax, ndax sérieux laa leen xamee woon ak nangoo jàng. Moo tax suñu niveau classe di doon élevé, parce que compétition bi dafa amoon doole ci kan moo gën a mën a, kan moo xarañ ci ban matière, ak jàppalante ci ay travaux dirigés, ci ay groupe de travail. Donc ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal bu baax ci ambiance bu seen boobu ñu liggéey. Waaye ñëwaat fii gis fi ñoo xamante ne ñoo ma jàngal, bëggloo ma seen matière, waaye bokk ci ñi tax ma gën a respecté enseignant. Ma gis sacerdoce bu ñu doon defee seen métier ak ni ñu ko bëggee woon, xam tamit solo jël xam-xam di ko def ci ndaw, ndax doo xam lu muy doon ëllëg, kan lay jëriñ ëllëg. Loolu moo tax enseignants yi ñu naw leen, respecté leen, te am taxawaay pour jàppale leen, pour ñu gën a mën a jàppale réew mi, parce que li tax ñu naw Sénégal bitim réew tey, Sénégalais yi la, te Sénégalais yooyu enseignants yi nekk fii ñoo leen formé, souvent ci conditions yu metti. Kon maa ngi leen di jaajëfal, di jaajëfal à travers ñoom bépp enseignant biir Sénégal, surtout di leen encourager ci année bii ñuy dem.
Ce n'est pas facile, ce ne sera pas facile, ça n'a jamais été facile. Mais lépp lu ñu mën suñu kéemtalaay kattan, dinañ ci taxaw, ci waxtaan, ci jokkoo, pour defaraat école sénégalaise mu doon li taxoon ñoom ñu am passion enseignant, def ko vocation. Ñii ma fekk nag ñu jàngaloon ma, c'est vrai que c'était en 97, 2000, ñu ngi 2024, donc bientôt 30 ans. Di leen ñaanal Yàlla gën leen may wér-gu yaram, bàyyi leen tamit ñu yàgg fi lool te wér, comme on dit, ndax ay référence lañ mos a doon ci ñun, source d'inspiration lañ mos a doon ci ñun. Ils ont été, comme tous leurs semblables, d'une utilité inestimable pour le pays. Waaye lycée Demba Diop nag dafa nekk lycée boo xam ne dafa am mythe, parce que lépp loo xamante ne lycée mu ngi ko doon def biir Sénégal, Demba Diop def ci mos a distingué wu ci excellence partout, ci enseignement yi, waaye ci yeneen compétition yi. Mu amoon fi un état d'esprit nag très sain et ça a formé des leaders, j'allais même dire des révolutionnaires. Donc fii symbole la ci retour aux sources. Ñi nga xamante ne jaar nañ ci ay école, école yooyu am lu ñu def ci ñoom, ñu am lu ñu doon tey, nañu fàttaliku ci que ñoom am na lu leen war ci école boobu. Même bu dee dem benn journée bokk ci set setal, delloowaat njukkal la école bi nga xamante ne jox na la opportunité, jël ci yow, def ci yow loo xam ne kenn mënu ko xayma, muy xam-xam war la jëriñ toute ta vie, nga transmettre ko sa njaboot mu jëriñ leen. Waaye bu ngeen xoolee lycée bi, boo fi duggee, c'est un lycée propre, ñii dara mënu leen tere ñu jàng, mais c'est un lycée vert. Saa yoo mosaan dox fu sori, comme ñu mel ni ñun doon jóge ONCAD, presque à 5-6 kilomètres, boo waaxoo ba ñàkk, boo duggee fi rek da ngay sentir changement climat bi. Géej gi dara la ci, mais environnement vert bi ci garab yi ñu fa jëmbatoon, ñu nekk fi, ñu fekk leen fi, c'est important. Moo tax ñu ñëwoon fi tamit jëmbat garab. Ci retour aux sources yooyu la bokk, ñëwaat jëmbataat fi garab, parce que fekkoon nga fi ay nit ñuy jëmbat fi ay garab, nga di ci profité, di génn récréation, di toog ci suuf. Yow tamit nga war a jëmbat garab pour ëllëg ku ñëw tamit fekk nit gar jëmbat na, kooku tamit jëmbataat. C'est comme ça qu'on transmet le flambeau. Noonu la ñuy joxaale jokkalante lenge bi ci nu mu gën a rafete ci wàllu yëpp nag. Ministère bi présenté na un projet de réhabilitation et d'extension et j'ai aimé l'état d'esprit du ministère et du directeur des constructions, maanaam xel bu mu am naan bu ñu ñëwee gis nañu ne que bâtiment bu fi gën a yàgg moo am fissure yu gën a néew, waaye yu ñu mujjee def ñoo gën a fissuré wu, parce que généralement yi fi gën a yàgg, tubaab yi ñoo ko fi taxaw tabax, waaye ñi fi nekk ñun ñoo ko fi tabax. Lu tax yi fi tubaab yi tabaxoon gën a yàgg ñun yu ñu tabaxal suñu bopp, te tubaab yi noo doon dem dem nañu? Kon képp kuy tabax une infrastructure scolaire, bul xalaat luy dugg sa poche, xalaatal ne yow yaa ngi investir ci ressources humaines Sénégal. Te bu nekkee saa yi ñu tabaxee, bu ñu avancé, ñu ne ñu kaay leen parce que li ngeen tabaxoon baaxul, mu ngi xar, mu ngi waaj a daanu, fii wóoratul, duñu avancé mukk. Nu ñu sori sori, dañuy deltuwaat gannaaw, recommencé woon lu ñu defoon ba pare. Moo tax ma di leen ñaax ñu am rigueur bu mat sëkk ci surveillance bi, parce que laxisme tamit am na ci réew mi. Waaye bu ouvrier laxiste rek, ku ko supervise moo ko may. Bu état bu boo xaymaa ne état 1 milliard 500, état tamit moo war a am fulla gu mat sëkk ci ku ko fa teewal, que 1 milliard 500 yooyu feeñ ci qualité ak ci li nga xamante ne moom moo tax nga xayma ba ñu fay la ko. Ils doivent être particulièrement rigoureux. Et à travers ñoom ma ciy soññi ñëpp ñoo xamante ne ñoom ñooy bëtu état, di nopp état, di tamit gémmiñu état, di loxo état, war ko teewal, waaye war ko bañal loo xamante ne loraange la ci ñun ñi fi nekk ak génération yi ñëw. Te loolu lu ñu war la te duñu mos a wàcc mukk. Donc alhamdulilah bi ma ñëwaatee ci jàmm fii, fekk fi environnement bi mu fi fekk, ba pare contribuer ci retour aux sources foofu. C'est vrai que li ma bale bëriwul, mais bale naa. Xëy na bu ñëpp defoon ni man dina gën a set. Jëmbatuma garab yu bëri, waaye jëmbat naa benn. Wax naa proviseur bi nag, ci loxoom laa ko bàyyi, te dinaa fi jaaraat incha Allah xool ndax arrosé na ma ko, samal na ma ko ba mu dund. Kon loolu la ñu ñaax ñëpp ñu nekk biir Sénégal ci journée bi, di delloowaat nag ci ñu bañ luñ ñuy wax Sénégalais départ la am waaye amul arrivé. Lii dafa war a wéy. Am na dëkk yu koy def ba mu am génération bu ñëw xamul sax salte.
Bay nettoyer, parce que duñu tilimatil, duñu dootuñu tilimal. Kuy nettoyer rek di nga mën moytu tilimal, parce que nettoyer dafa metti. Il faut que ñu def ko mu pérenne, maanaam mu wéy ba ñiy ñëw fii 25 ans, ñi juddu ren bi 25 ans buñ ko amee wala moins, dootuñuy gis sax salte boo xamante ne dañ koy muñ ci seen wet, waxatuma nag ñuy salte. Et c'est important que ñu réussir le défi de cette pérennité là. Merci.
Mu mel ni kon mu ngi noonu, ñun ñoo ko déggandoor. Président de la République wane ne moom fi mu jaar, wane ne école la boo xam ni école bu am avenir la, école bu yàgg la, waaye école la boo xam ne tamit bu yaakaarul la. Ginnaaw ba nga xamante ne ñoom seen jamono, comme ni ngeen ko waxee, ni mu ko waxee moom, ngeen ñu déggandoor ko, seen jamono boobu concurrent bu mag dafa nekkoon seen diggante moom ak ay collègue am. Fàttewu leen benn yoon, wane ne kenn ku ci nekk mën na jaaraat sa tur te bu gisee xam la. Xanaa jataay yañ daan bokk moom la ñu bokkatut. Loolu nag nekk nag lu am solo ñu war ko mën a bàyyi xel, ndax kuy fàtte démb, dañuy faral di wax naan yow doo gor. Te nag it dem ba toll ci benn position bi tamit waru laa mën a tax nga fàtte say nit démb. Te loolu lu am solo la. Te dégg ngeen ni mu ko waxee, mel ni kon moom poste bi mu nekk moo ko xaw a sorienteel ak ñi nga xam ñoom ñooy ay collègue am, ay xaritam, ñi mu defandooloon li nga xamante ne moom mooy école. Loolu nag nekk loo xam ne lu am am solo la, bokk na ci ay jikko yoo xam ne yu ñu war a bàyyi xel la. Ndax nekk na président, waaye président réyul ci moom ba tax mu yenu ko ba jàpp ne moo gën ñëpp. Déedéet. Te dañuy faral di wax naan nit ki saa boo wàccee sa suuf, soo wàccee sa bopp ci suuf, Yàlla moo la yëkkati ba nga tiim ñëpp. Waaye bés boo yëkkatee sa bopp, Yàlla da lay wàcce ba ñëpp sut la. Te rëy dafa nekk loo xamante ni mbubbum Yàlla la, moom rek mooy ki ko war a mën a sol. Keneen ku ko sol day diis sa kaw. Kon oyof lu am solo la, te gis nañ ko ci la nga xam ne mooy président de la République. Ngeen déglu discours bu am solo bi nga xam ni la mu ci wax mu yaatu lool te mu doon lu am solo. Lii na bokkaat ci leneen loo xam ne nañ bàyyi xel ne Yàlla ku bëgg Sénégal la, Yàlla ku suturaal Sénégal la, Yàlla ku am yéene bu baax la ci Sénégal. Xool leen président de la République muy xale bu ndaw, ay soxnaam di xale bu ndaw, way juram bu góor mu ngi fi, way juram bu jigéen mu ngi fi, ñi ko yar ca fa mu doon, fa mu daloon ca Mbuur ba muy jàng, nga xam ne ay tantaam lañ, ni mu ko waxee, ñoo ngi fi. Professeur yi ko doon jàngal ñoo ngi fi, collègue sam yi nga xam ne nekkoon na woon ak ñoom ci li nga xam ne mooy école bi ñoo ngi fi. Kon kii xale bu ndaw la. Kon Sénégal yaakaar naa ne liñ am war nañ koo jàpp ak seen fukki loxo te bañ koo caaxaane, te xam ne Yàlla nàkkal na leen. Parce que nag nàkkal mënta romb nag Yàlla may la nga am nag xale bu toll ci daanaka 44 ans ba yóotu 45 ans, nekk président de la République. Nga xam ne bu gëstoo gis ndey, bu gëstoo gis baay, nga xam ne lu mu naroon a def ci jalgati wala naka su dul noonu rek, xam ne ni ndeyam ak baayam ñu ngi toog di ko gis te ñu ngi koy dégg. Kon yaakaar naa ne loolu beneen wërsëg la bu Yàlla jox Sénégal. Kon moo tax Sénégal war na ñoo xam ne leen Yàlla may. Nga xool tey gouvernement boo xam ne daanaka ñëpp ay jeunes lañu. Lii rek wane waat na nekkoon war nañoo ànd Sénégal, ñu bokk ndey bokk baay, joxante loxo yi mu doon benn. Moo tax des fois bu may faral di dégg yenn politiciens yi wala yenn politiciens opposants yi di faral di wax naan président de la République de dañ koy ñaanal mu réussir, te du dëgg ci ñoom. Parce que yow boo ne da ngay ñaanal nit ki réussir ba pare dëkk ci di ko gàllankoor ngir mu bañ a réussir, mu bañ a succès, kon sa wax jooju nekkul dëgg. Te loolu dañ koy faral ci di gis ci ñi nga xam ñooy opposants yi. Ndax mënumaa gëm yow nga ne da nga bëgg président réussir, ndax bu réussitee Sénégal yëpp la réussital, waaye bu échecgee Sénégal mooy échec. Waaye yow nga ne da nga kaa bëgg mu réussir ba pare tey saa boo yeewoo yaa ngi ci ay pexe yu ko nasaxal. Kon wax jooju nekkul dëgg, wax ji dëppoowut ak jëf ji. Te loolu dañ koy faral di gis ci opposition bi, dinañ ci ñëw sax si yaatal incha Allah. Ñu gis tey premier ministre, gis nañ ku mel ni ministre ki nga xamante ni moom mooy, ñu gis ne nga gis tey ñu bëri ci li nga xamante ni moom mooy ministre yi wala ci membre gouvernement bi, ku ci nekk daanaka am nga foo dem ngir amal fa li nga xam ne mooy set setal bi ak njëmbatum garab bi. Nga xam ne tey bokk na ci Sénégal li ñu war a gën a mën a taxaw mooy lu jëm ci wàllum njëmbatum garab.
Parce que Sénégal nag, waxal dëgg waxal Yàlla rek, xam nga ni manqué na garab ci yenn côté yu baree bare nag. Soo demee ci Bawol gi, soo demee ci côté Dakar gi, jëm côté nord bi, et cetera. Xëy na bu ñuy wax garab dëgg, dañuy wax côté sud bi la ñuy wax, waaye centre bi ak nord bi moom, boo ko dee xool, daanaka bëriwut garab. Kon Sénégal ñu war a am fullaak fayda lañ farataal li nga xam ne moom mooy suuxatum garab, parce que nag ci naataange la bokk, comme ni ko président de la République waxee. Lu ama am solo la mbirum jëmbat garab yooyu, ñu war ko mën a gën a yaatal ci innovation bu am solo boo nga xam ne président indi na ko, muy set setal ci mois bu jot bu nekk. Sénégalais yëpp nag war a ànd dugal ci seen loxo te xam ni mbir mi mbirum ñëpp te lu ne ku nekk maam lu ne ku nekk, lu ne ku neen, naka la ko olof yi taxam, lu ne ku neen lépp yi ñëpp a ngi ci. Xam nga nag lu ko olof yi di waxee, xam naa gars yi dinañ comprendre. Yaa ngi kon ku si nekk war ngaa jàpp ne mbir mi sa mbira, nga fexe fa nga nekk nga amal fa ay set setal. Comme président ni mu ko waxee, dafa am solo, maanaam nettoyer dafa metti. Kon bu setal amee, tilimal du am ba nettoyer di am. Suñ ko xoolee ci Rwanda, suñ ko xoolee ci yeneen dëkk yoo xam ne tey jii ay royuwaay lañ ci Afrique, dara warula ko lu dul dañoo nekk ñoo xam ni dañoo xam ne ay citoyen lañ, waaye dañoo war a nekk ay patriote, bëgg seen réew, waaye ñoom ñoo mën a defar seen réew. Te nit ki nag, yow yaa war a defar seen réew, doo xaar kenn di jóge ci biti di la ko defaral. Kon yaakaar naa bokk na ci nga fexe yow di set setal, ndax set setal moom mooy tax tilimal du am, te bu tilimal amut, nettoyer du am, ndax nettoyer dafa métti comme ni ko président waxee. Kon loolu lu am solo la, ñu continuer njëmbat garab bi, waaye itamit continuer di suuxat garab yi. Naataange rek lay jur ci li nga xamante ni moom mooy Sénégal. Ndax su ngeen boolee xool Afrique de l'Ouest tey, boo ci génnee Sénégal, Mali, Mauritanie, soo demee Gambie, côté sud bi, Ziguinchor, Tamba, Kolda, Guinée-Bissau, Guinée Conakry, Côte d'Ivoire, Burkina, jëm côté boobu, xool leen ni muy dawe. Gabon, côté boobu noonu, xool leen naka la nekk di tawee. Lan moo waral muy taw yenn fan taw yi? Dafa am ay garab, dafa am ay garab. Kon garab dafa bokk ci loo xam ni naataange la, day suuxat réew. Kon loolu am solo la, ñu bàyyi ko xel. Di jaajëfal président de la République ci jataay bu am solo bi nga xam amaloon na ko fële ci Mbuur, taxawaay bu am solo boobu tamit, waaye nemmeeku bi nga xam ne nemmeeku na ko école boobu nga xam ne fa la jaaroon, ak itam li nga xamante ni moom mooy innovation yi nga xam ne ñu ngi ko fay bëgg amal, ay yokkute ñu war ka nag mën a wéyal, yaatal ko ci Sénégal. Te loolu am solo la. Abri provisoire war naa mën a jeex ci Sénégal tàkk. Su ko defee, bu ñu jógee foofu, dañuy daal di ñëw seeti jiwaat leneen, mooy gis nañu opposition bi jamono bi ñu toll nii. Te bu ñu waxee opposition bi nag, di nga ci wax ñi nga xam ne jamono ji ñoom ñoo yenu ñi nga xam ne ñooy coow li, muy Bougane Gueye ak ki nga xamante ni moom mooy Cheikh Yérim Seck, Madiambal Diagne, waaye ak ñoom seen groupe boobu di ATEL. Ñu xool tey convocation bi nga xam ne amoon na ci Cheikh Yérim Seck ak ki nga xamante ni moom mooy Bougane Gueye Dany. Su ngeen déggee Bougane Gueye Dany, ay alliés, gis ngeen ni ñu waxe. Boo xoolee Pape Djibril Fall, Thierno Bocoum, Abdou Mbow, mu nekk lu doy waar. Tey Bougane Gueye dem ba ànd ak ki nga xam ni moom mooy Abdou Mbow. Mais sénégalais, dama leen di laaj, loolu lan lay jàngale? Kon liñ doon tuumaal Bougane Gueye ne Mastrero ak waa APR dëgg la, parce que seen jataay boobu rek daf ko wane, confirmation la te muy dëgg. Mu ñëwaat ci beneen, mooy premier ministre génn na def conférence de presse wala point de presse, wax na ay chiffres am, interpellé na ci ki nga xam ne mooy Abdoulaye Daouda Diallo, Maodo Moustapha Ba, Macky Sall, Amadou Ba. Lan moo ci yoonu Bougane Gueye ba mu ne day def conférence de presse bay wax lu waxut ba tax ñu di ko ci woo? Kon mu mel ni ki loolu day wanewaat beneen yoon confirmation ki nga xam ne mooy Bougane Gueye Dany ak taxawaayam, ndax loo xamante ni yow bokkuloo ci, woowuñ la ci, waral nga cee mën a maandu te xam ne tontu bu doon am dëgg am na suñu mu gën a jekk. Tey ba tey dégguloo kenn koo xamante ni bokk nga ci APR, nga bokk ci ñi nga xamante ni ñoom ñooy pile yu mag yi, ñu dégg nga yëkkati sa kàddu. Xanaa bu rombee Abdou Mbow, dégguñ ci kaneen. Kon dèjà loolu rek mu ngi wane waat taxawaayu Bougane Gueye ne masta réeroog ñi nga xam ne ñooy waa APR, te loolu muy dëgg gu wér. Bougane Gueye, gis ngeen ne Bi premier ministre defee conférence de presse am ba pare, te mu dajale woon li nga xam ne mooy journaliste yi, dugal leen ci benn minibus, te am sax ñu gedd minibus ba ñëw ci conférence de presse am. Ku nekk gis na ni mu acharné woo ci li nga xamante ni moom mooy Sonko. Ku nekk dégg na wax yu ñàkk teggin yam fa wax, wax yu xamadi ya nga xam ne moom la fa wax, waxi reewaande yi nga xam ne moom la fa wax. Waaye keroog ba mu demee ba jàkkaarloog enquête kat yi ak ki nga xam ne mooy procureur de la République, am na lu mu fa jëlee te xam na ko. Waaye xam nga ne ñoom politiciens yi dañoo nekk ñoo xam ne ay tappalekat yu mag lañ. Moo tax bi mu ñëwee ci conférence de presse bi di wane ne moom ngand la, du tapet, ne day delluwaat ci wax ji. Waaye lan la waxaat? Déglu leen waxam ci. Mu ne moom bi ko enquête kat yi laajee wala xaw ma procureur bi dafa wax ne waxuma premier ministre wala waxuma Sonko en tant que premier ministre, waaye Sonko en tant que président Pastef.
Khalil TV mbokk yi, seen YouTube bu bees tax leen dikkal fas yéene ñëw nag ànd ak yéen ci ay programme yu doy waar yu mucc ayib ci lu jëm ci wàllum politique, débat, société, religion, culture, sport.
Loolu rek soo amee xel di nga xam ne tappalekat dëgg mu ngi nii.
Mbokk yi yëpp ay programme yoo xamante ni fas yéene nañoo ñëw ànd Khalil TV di Pan African TV bi nga xam ne mbokk yi moo leen ñëwal ci jamono.
Xam na lu mu jëlee ci enquête kat yi ak li mu jëlee ci ki nga xam ne mooy procureur de la Malheureusement ñoom bi nga xamante ni Yàlla def na du ñu wax te du ñu yoole kenn.
Kon nag mbokk yi dee leen abonné, waaye itamit dee leen koy partagé. Bul fàtte nag bouton notification bi nga xam ne moo lay may saa su nekk suñu bépp vidéo bu ñu dugal di nga ko mën a jot ci saa si.
Waaye moom moom Bougane, moom Kader, moom Cheikh Yérim Seck xam nañu li ñu fa jëlee mooy lan. Parce que nag foofu nag caaxaan nekku fa. Seen théâtre yi ñuy def ak tappale yi, xam nañu foofu caaxaan nekku fa de. Foofu ko fa di nga xam, ku fa dem di nga xam ne fa la mbaxana nekkee benn. Loolu wane waat da nga war a xam tappalekat yi ak ñàkk dëggu gi nekk ci nga xam mooy politiciens yi. Nga xool tey Bougane Gueye ak taxawaayam, nekk koo xamante ni man dama ni ma ko mën a waxee, man nervi politique, nervi opposant laa ko mën a laa ko mën a tuddee nervi opposant. Parce que li tax nervi opposant la mooy tey boo xoolee tey jii ñi tax ñuy wax opposant bi dëgg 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 dëgg, Bougane Gueye bokk ci. Ndax soo nee Amadou Ba, soo nee Déthié Fall, Pape Djibril Fall, Anta Babacar Ngom, Ngani Bart et cetera, ñoom seen conseil googu. Parce que lu mu dee dee mas na ñoo demee élection, lu mu dee dee am na ñoo xam ne dem nañu élection présidentielle, am na ñoo xam ne sax nekkoon nañu candidat à la candidature. Bougane Gueye mës ta dem élection. Kon kooku yaakaar naan classé wuñ ko ci li nga xamante ni moom mooy opposant yi tax ñuy wax. Waaye lan ngeen gis tey jii moom la ñu yéen xeex bi, parce que nee na mooy ngande bi, mooy jantal bi, moom moo dëgër fit quoi, moom du tapet bi quoi. Moo taxoon mu dem ci gaynde yi, dem film wu ci gaynde yi, photo wu fa, wane ne moom ragalul gaynde quoi. Gaynde ci parc an gaynde, pour ñu xam ne yow da ngaa ñeme gaynde dëgg, demal ci àllu Tamba bale ñoo ko la ko baax, dinañ xam ne yow ñeme nga gaynde wala ñeme nga gaynde. Waaye ar parc an bi nga xam ne xale yu ndaw yi sax dañuy dem di raay gaynde yi ak segg yi. Kon loolu jarta tiitro. Léegi di nga gis ne kon moom dëgër fit gi ak sañ-sañ gi, comme li ma dégg tey benn waxaay wax ko ne mu ngi doog a gëm nag ne xale bu am alal wuur, ndax day gaaw fuuy, day gaaw yëg boppam, day réew, waaye ñi lay dar tamit duñu wax dëgg, dañ lay jey di la raayal sa ginnaaw, di la tagg. Te loolu lu ñu gis ci Bougane Gueye moo waral tey mu ne day yenu combat bi, nga xam ne li nga xam ne moom la yeneen opposition bi ñemewut a wax wala ñemewuñ koo def, moom Bougane Gueye moom mooy risque pour def ko. Kon moom mooy nervi opposant bi. Waaw, Bougane Gueye nervi opposant, man moom laa ko tuddee. Ndax benn oppose dëgg la, kenn weddiwu ko, waaye booy oppose da ngay oppose nga teg ko ci ay kàddu yoo xam ne kàddu politique la, ngi indi loo xamante ni sénégalais suñ ko déggee dinañ mën a retrouver wu seen bopp ci yow, ndax wax nga leen xam-xam, wala yow li ngay contrecarrer ñoom dinañ ci mën a teg baaraam. Waaye saaga ak xaste ak wax ju xamadi ak wax ju ñàkk teggin, loolu du waxu opposant. Nañ waxante dëgg rek te Yàlla rek tax. Kon moom nervi la ci biir opposition bi, man loolu laa gëm. Ñu dégg nag coow li bari ci lool, Macky Sall Sonko, Macky Sall Sonko. Mu nekk tamit beneen mbir boo xamante ni ku nekk ci commentaire yaa ngi ciy wax lu nekk. Ma gëm ne nag foofu noonu leen rek laay wax, sénégalais yi, sama mbokk yi, nañu gën a ubbi seen bët, xam liy xew ci àdduna bi, li ciy dox lan la, ñu xam liy xew ci Sénégal, li fay dox lan la, li xew di dox ci li nga xamante mooy langue politique gi lan la. Xool leen PDS, APR, Amadou Ba ak ay alliés, Khalifa Sall ak ay alliés, ñoom pire. Est-ce que gëm ngeen nit ñi Sénégal leen ñor, ñoo leen tax a jóg? Déedéet. Bëgg nañu am immunité parlementaire ci ñenn ñi nga xam ne dañoo bëgg am fu ñu làqatu ji, waaye bëgg nañoo ñëw reyante ba am majorité ngir yàqal état bi fi nekk nii ba 5 ans mi du ci liggéey dara, pour 2029 ñoom ñu mën a ñëw diaboliser ko ak Sénégalais pour ñoom ñu mën a jël nguur gi. Lii mooy seen stratégie. Moo tax suñu nee ñoom dañuy ñaanal nguur gi réussir, wax jooju gëw ma ko te nekkul dëgg, parce que mu nekkoon dëgg di ngeen xam ne tey état bi fi nekk nii actuel waroon ngeen a xam ne ñii ñuy door a ñëw lañ. Ngeen nekk ay républicain, ngeen nekk ay opposants yoo xamante ni yu républicain nga, ngeen dem toog nekk seen rox comme ni ko ñenn ñi defee, di observer, di bind, di note, tey xaar ba bisu wax jot ngeen génn wax. Su boobaa Sénégal yëpp dinañ xam ne kat waxtu wa ngeen waree génn, génn ngeen ko ci, waaye ba waxtu jot wala sax ba waxtu wax jotee da ngeen a génn ngeen wax. Waaye ngeen ñëw taxaw ci daar daar gi ne da ngeen di contrecarrer. Waaye nag ba tey tamit ñoo yey. Man dama am benn gëm-gëm boo xam ne dama ko gëm. Li ma gëm mooy ñoom opposition yi, boo gisee tey ji ku ci mel ne Pape Djibril Fall nanguwut a engagé wu sos coalition boppam, Bougane Gueye nanguwut a dem ut yoonu boppam comme ni mu ko daan xataraayoo, Barta, keneen ak keneen, dañu xam ne am na lu xewoon ci mars 2024, waaye am nañu tiitaange ci li nga xam ne moom mooy le 17 novembre bi, 17 novembre bi ñu jëm ci ak tiitaange. Moo tax kenn ñemut a jël ay engagement wala sa responsabilité ngir demal sa bopp. Moo tax sax li nga xam te mooy départemental bi, gis ngeen ne liste yu si bëree bëri yenn ponkal yi ñemewuñ faa dem. C'est parce que lan? Wóolu wuñu seen bopp. Kon ñi ndax jot nañu, jar na ñu leen di jox Assemblée nationale? Jaru ko. Moo tax ma gëm li gars yi jugtee ne 150 députés yi la ñu soxla pour ki nga xam ne mooy Sonko. Te loolu dama cee ànd te dama koy solliciter te dama gëm ni noonu la war a demee, ndax réforme yi ñu war a indi, wecceeku changement yi war a am ci ensemble bi rek lañ ko mën a defee. Te Sénégalais bu leen fàtte ni yéen ñi nga xamante ni yéen ni yéen a wooteel Bassirou Diomaye Diakhar Faye, yéen ni woon nañ tas assemblée bi, waaye yaa xayti kay war ngeen am fulla fayda gu mat biñ leen tasalee assemblée bi, ngeen xam ne kon war ngeen a def élection yu spéciale yoo xamante ni yu kenn mas sa gis lay doon ci li nga xam ne mooy biir Sénégal. Ñu jël 150 députés jox ko li nga xam ne moom mooy pouvoir bi, ni ko gars yi di waxee, yeneen 10 yi ñu jox ko opposition bi, ñoom ñu këlam këccoo. Man loolu laa gëm te loolu war a nekk, te loolooy gëm-gëm bi de, te loolooy enjeu bi, te man loolu laa gis ne mooy li war a nekk, ndax foofu lañ leen di xaar. Reddition de compte pour mu mën a dem, il fallait ñu am majorité, mooy pouvoir bi. Lu jëm ci enquête 80 li xewoon sax depuis 2021 ba 2024, li fi xew yëpp, pour ñu mën a abroger li nga xamante ni moom mooy amnistie bi, assemblée moo ko mën a def, te foog ñu am fa majorité. Li jëm ci enquête yi, foog ñu amal ko. Li jëm ci suñu xaalis bi ñu luubal, Covid bi, et cetera et cetera, bëri na loo xamante ne tey ji war na am ci ay enquête. Te li war a mën a tax loolu mën a yemb, dara war a lu ko lu dul ensemble bi mooy mën a tax loolee am. Te ensemble bi, pour nga mën faa am majorité ba mën a gouverner, mooy majorité bu mat sëkk mooy tax nga mën a gouverner normal te du am problème. Li nga bëgg a changer ci Sénégal, comme ni ko président de la République waxee woon ne dinañ def ay référendum changer li nga xam ne mooy constitution bi, ndax ku nekk xam na ni Macky Sall fa la dugaloon ay loi yu bon a bon, ay loi terroriste, ay loi li nga xamante ni moom mooy beneen bu bonati bi saxati, maa ngi fàtte naka la tudd. Bëri na yoo xamante ni Macky Sall dugal na ko ci constitution bi, te naxaate moo taxoon mu def ko. Moo nekkoon référendum 2016 bi, 15 points yooyu mu indi woon, ay galgal yu baree bare ak ay tappale yoo xam ne Sénégalais yi Macky Sall daf leen ci naxoon nax gu rëy, te yooyu yëpp dafa am pour deñ, te li koy indi mooy ay référendum. Te xam ngeen ne Assemblée nationale bi tamit bokk na ci. Kon Sénégalais, am leen fulla, ngeen jox majorité bi li nga xam ne moom mooy pouvoir bi fi nekk actuel. Tey tamit maa ngi dégg ñu bëri ñu ngi wax naan waaw, procureur su ngeen gisee mu dellu ginnaaw, alerte bi moo tax, et cetera. Mais nit ñi dama leen a bëgg a delloo ginnaaw tuuti. Imam Ndao ak Suzanne Camara, ay ñoom Bah Diakhaté, gaa yooyu yëpp, ban procureur moo leen jàpp, moo leen dugal ci kaso bi? Ñoom waa APR, seen procureur bi ñu fi bàyyi woon mooy xaw ma nan Diop, seen procureur bi ñu fi bàyyi woon, ñoom ñooñu ñëpp moo leen dugal ci kaso bi. Moom moo autosaisir su ñenn ñi, dugal leen ci kaso bi. Man moo tax ñenn ñi analyser après suñu bëggee fàtte loolu, man daf may jaaxal.
Parce que ñii fi nekk nii actuellement, muy premier, muy ministre de la justice bi fi nekk ak ki nga xam ne moom mooy procureur bi fi nekk nii, ñoom ñoo ñi nga xamante ni biñ jëlee service yàggul dara, muy rawatina ci procureur bu bees bi, bi mu jëlee service yàggul, est-ce que sax mën na 2 semaines, moo fi atte atte boo xam ne Sénégalais yëpp ànd nañ teg ci loxo, ba ñi nga xam ne sax ñoom ñoo defoon ak tooxi doona bañ dugg fa, bi mu jàkkaarloog ñoom, bi ñu génnee dañ naan am nañu óolute ci li nga xam mooy suñu justice. Kon kay yaa xayti kay, bu leen ne ñi fi nekk dañ fay indi lu gënoon a pire li fi Macky Sall bàyyi. Déedéet, ñiñ fi jot a jàpp ñoom ñooñu ñëpp, ki leen jàppoon mooy kan? Procureur boobu sant Diop, mooy procureur u APR bi fi nekkoon, daan defal waa APR ay sale boulot. Kooku moo jàpp Suzanne Camara, Imam Ndaw ak ñoom seen gaay yi, ñoom Bah Diakhaté, yeneen gaay yi. Procureur boobu moo leen ñaf ci kaso bi. Waaye xam ngeen ni jamono boobu bu fi procureur bii nekkoon, kon ñooñu amaana duñ dugg ci li nga xamante ni ak commissaire Keita am. Kon buñ fi nekkoon, kon xam ngeen ni kon duñ dugg ci kaso bi. Waaye ki leen dugal ci kaso bi mooy li mu tàmmoon ci jamonoy Macky Sall, mu bëgg a raxas loolu ci nguur gi nii. Moo tax ba mu ñëwee rek mu jaar fa mu daan jaar. Moo tax sax ci instant boobu ngeen daan dégg gars yi di wax naan procureur bi lam fi nekkee woon ci Macky Sall, loolu la bëgg a continuer ak pouvoir bi fi nekk ni actuellement. Fekk boobu gars yi ñu ngi xaar, te ba ñu paree ci lañ paree, dañ ko faa génne ba mu set fecc. Te ñi ki ñu fi teg nii léegi moo fi atte atte bu leer, mu nekk diggante ki nga xam ne moom mooy Bougane Gueye, Cheikh Yérim Seck ak ki nga xamante ni moom mooy Kader Dia. Kon sénégalais bu leen fàtte loolu, fàtte yombut, xaw ma sax fàtte xaju fi, diggante bi dafa gàtt. Nañu bàyyi xel ne procureur bi fi nekkoon te sant Diop moo jël gaa yëpp ñaf leen ci kaso bi. Kon ñenn ci société civile bi ak waa Y'en a marre, seen génn bi ñu génn, génn bu bizarre la, ak tuuma yi ñu teg ci état bi, teg ko ci justice bi. Yow ñoo xamante ni bi ñëwee, li njëkk a ñëw, li njëkk a def, dañoo réformer li nga xam ne mooy justice ak ay loi yu ñu war a changer, te fa lañ koy changer ensemble. Ngeen commencé génn ci waxtu boo xamante ni baaxul. Waaye nag lu réer ci xol day feeñ ci kanam, te nag jalu muus yàgg-yàgg culeet rek te moo ciy tege. Kon loolu nañ ko bàyyi xel bu baax. Kon yooyu nekk na yoo xamante ni yu am solo la, ñu war ko mën a bàyyi xel te bañ koo fàtte, parce que fàtte nag xaju fi. Dañuy ñëw rek wàcce suñu kàddu foofu te di leen jaajëfal bu baax, di leen kontaane, te di wax rek ne Sénégal a ngi noonu, suñu Sénégal la. Sénégal nañ ko téye ak suñu fukki loxo te bañ koo caaxaane. État bi fi nekk ni actuel, nañ leen téye ak suñu fukki loxo te bañ leen caaxaane te dooleel leen, te xam ni fa coono di toll ñoom toll nañu fa, ndax ku nekk xam na ni li ñu donn lu metti la. Dégg ngeen sax communiqué boobu nga xamante ni ministre bi nga xam ne moom moo yore économie def na ko, waaye FMI tamit gis ngeen ne génn na tamit li nga xam ne mooy ab communiqué am. Kon lii rek day gën a firndaal waxi ki nga xamante ni moo nekkoon premier ministre. Kon yaakaar naa ne loolu laneen la lu amati solo loo xamante ni laneen beneen victoire amati na, ndax FMI bi mu génnee dafa ànd ak li nga xam ne mooy gouvernement bi. Te foofu sax xaaral ñu taxaw fu tuuti, parce que foofu bëri na wax joo xam ne sax am na ci ñii di wax naan signature Sénégal dootul am valeur, ñee naan ñi nga xamante ni ñoom ñooy fourniteurs yi, xamoon naka la sax fournisseurs yi dañuy daw. Mu mel ni kon nit ñi ba tey yaakaar naa ne dañuy katakay ni xaw ma dañuy def fi maa tey, xaw ma dañuy def fi yaa ma neex. Léegi mën nañ ko jël ci exemple yu baree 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 bare. Yow mi bëgg a tabax sa kër, maçon bi ñëw, nga ut maçon, óolu ko, jox ko sa kër. Li nga xamante ni moom la la étudier ne moo war a tabax kër gi, nga gis ne bi nga ko joxee, bi mu ñëwee, li nga jot a gis moom mu defagum ko, leer na la ne loolu yëpp duggut ci li nga xam ne moom mooy kër gi. Kon ana li mu étudier woon? Ana xaalis bi? Fan la dugg? Fan la jaar? Ki ñëw ne la ne ke li nga ko jox ci xaalis, mënoon nga cee am lii ak lii ak lii ak lii, mënoon nga cee def lii ak lii ak lii, kër gi waroon na ko fekk ci état bii, te man de soo ma ko joxee nii ak nii ak nii ak nii laa ko def. Maanaam Nga wax ko li nga xam ne moom mooy dëgg gi. Mais su boobaa yow naka ngay def? Ki nga xam ne dalaa fen, kooku dootoo ko óolu pour liggéey ak moom. Mais ki nga xam ne dala wax liy dëgg ki tam mu leeral yow lii mooy dëgg, kooku da ngay am confiance ci moom ak xel mu dar pour liggéey ak moom. Mais ana jabar ji nga xamante ne tey jii soo ko joxee dépasse mu dem nattee ji ko pare ñëw di la lay ay daadaa naan la marché bi neexul, ak jabar ji nga xamante ne tey jii soo ko joxee dépasse mu dem duggal la ndugg bu baax, toggal la togg bu neex, mu leer na la yow dépasse bi nga ko jox dugg na ci li nga xamante ne moom mooy togg gi. Kan nga ciy gën a wóolu? Ki nga xam ne yow li nga ko jox leer na li moom la la toggal. Waaye kii nga xam ne yow leer na la yow li nga ko jox toggalu la, maam defu ko ci li nga togg, ndax li mu la toggal li nga ko jox xajut ci lii. Kon xam nga ni kooku du waxkatu dëgg, kooku doo ko wóolu. Kon ma gëm ne état du Sénégal jamono bi mu toll nii, ñi nga xamante ni ñoom ñooy Banque mondiale ak FMI ak yeneen gars yi, tey la ñuy gën a am confiance pour liggéey ak état du Sénégal. Moo tax daam boobu nga xam ne moo fi tax teewal FMI, dégg ngeen kàddu yi ci communiqué bi. Te loolu laa gëm, te loolu day continuer di wéy, ndax tubaab bind la xam te wax dëgg. Tubaab bëggul ku ko fen. Tubaab boo ko fenee rek pare na ci yow. Te ñoom boo leen waxee dëgg gi rek am nga leen. Tubaab boo koy fen àttan na mu jël bal ne la ko teel nga daanu. Soo ko waxee dëgg gi rek moom jeex na, keroog la lay jox confiance. Kon yaakaar naa ni premier ministre ak li mu ànd ak gouvernement bi def ko day setal Sénégal wala day jaay Sénégal, waaye itamit day gën a dooleel Sénégal ci bitim réew, ndax dafa yokk kóolute ak yaakaar, ndax transparence day am ci li nga xamante ni moom la ñuy yore alalu Sénégal. Te ñoom loolu rek lañ soxla. FMI loolu la soxla, Banque mondiale loolu la soxla, BAD tamit loolu la soxla, et cetera, ak ñeneen ak ñeneen. Loolu la ñu soxla, maanaam bu ñuy deal ak yow, mais li ñuy deal ak yow na nekk lu leer, lu set wecc. Donte ne nag ñoom ay tappalekat lañ, waaye nitu waxkatu dëgg yëmul ak ku dul waxkatu dëgg. Ndax tey yow boo amoon sa alal tey, banque bi gën a wóor fa ngay dem denc ji ko fa. Doo ko denc si banque boo xam ne da lay leer na seen affaire garanti wul de. Banque boo xam ne yow sa affaire garanti wul, xalaatoo di fa yóbbu sa alal di ko fa denc. Sooy ubbi ji compte, da ngay dem seet banque bu wóor, nga dem ubbi ji fa sa li nga xam ne mooy compte, denc fa sa alal. Te loolu yaakaar naa ñëpp nangu nañ ko. Mooy ñii nga xam ne ñoo fi nekk yore seen làmmiñ di tal-tali, seen compte banque yi ñu am yëpp ci yan banque lañ ko def? Banque yu wóolu lañ ko ubbi de. Kon yaakaar naa loolu rek beneen exemple la. Mu nekk loo xamante loolu mënu si woon a ñàkk bañ a taxaw seetlu, ndax lu ama am solo la. Loolu rek wane ne kon Sénégalais war nañoo mën futteeku ànd gouvernement bi, waaye ñu xam ne am na lu ñuy xaar ci kanam, am na enjeu yu bëri yu ñuy xaar, te fi ñu ciy yóbbu wala sax liñ ciy yóbbu ak lii mën a tax ñu mën a jot ci loolu ak lii mën a tax Sénégal mën a changé wu, mooy ñu dooleel gouvernement bi fi nekk ni actuellement. Parce que ku nekk xam na ne tamit am na fi ay contrat yoo xam ne tamit dañu ko war a saytuwaat, te loolu il fallait kon population bi ànd ak nguur gi dooleel leen ba loolu yëpp ñu mën koo def. Te mënuñu koo def lu dul ñu jox leen loxo, waaye itamit ñu jox leen assemblée bi ba loi yi ñu bëgg a soppi, suñ ko soppee lu baree bare lu ñu bëgg a réformer dañ ko mën a réformer ci biir Sénégal. Te su boobaa loolu mooy doon yokkute li nga xam ne mooy Sénégal. Kon su ko defee gars yi, foofu la ñuy wàcce suñu kàddu. Ñu ngi leen di jégalu, leen jaajëfal, way leen di continuer ci Khalil TV. Khalilulaay xaritu Yàlla bi moo doon ànd ak yéen ci waxtaan bi. Su ko defee rek ngeen di gën a abonné, di ko partager, di ko aimer. Waaye yéen ñiy seetaan tamit te abonné gu leen, ñu ngi ñaan ngeen gën a abonné maximum. Kon ñu ngi leen di jaajëfal baax a baax.
Khalil TV mbokk yi, seen YouTube bu bees tax bu leen dikkal, fas yéene ñëw nag ànd ak yéen ci ay programme yu doy waar yu mucc ayib na ci lu jëm ci wàllum politique, débat, société, religion, culture, sport. Mbokk yi, yëpp ay programme li yoo xamante ni fas yéene na ñoo ñëw ànd ceeg yéen. Khalil TV di Pan African TV bi nga xam ne mbokk yi moo leen ñëwal ci jamono. Kon nag mbokk yi, dee leen abonné, waaye itamit dee leen koy partagé. Bul fàtte nag bouton notification bi nga xam ne moo lay may saa su nekk suñu bépp vidéo bu ñu dugal di nga ko mën a jot ci saa si. Khalil TV mbokk yi, seen.